Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañu koy doore ren ak jéeya ji am foofee ci diwaanu Thiaroye-sur-Mer, ñeel nag faatum ñetti xale yooyu nga xamante ni daal ci ab oto lañ leen fekk ñu daal di génn àdduna. Ñoom nag seen faatu daal di nekk mbir mu nga xamante ni mu doy mbir mu doy waar la, ndax xale yooyu ku ki gën a mag ci ñoom daal daanaka 5 at la am. Ñoom nag ñu ngi leen gëj a gis barki démb ci altine ji, gannaaw bi ñu jógee seen kër maam nag doon ñibbi si. Foofee nag la ñu réeree ni mër ni mëntën de kenn gisu leen. Gannaaw nag ay recherche yu bëree bëri yu nga xamante nag seen ay mbokk ñu ngi doon def, démb nag ci talaata gi ci suba teel la ngeen daal di fëgg ne leen nag seen doom yooyee ci ab oto lañ leen daal di fekk ñu daal di génn àdduna. Mu nekk nag njàkk rek tiis bi nga xamante ni askan woo yeewoo foofee ci diwaanu Thiaroye-sur-Mer jamono bi nag nakaru xol la ñu am, ndax nag jamono bii li ëlëf seen xel rek moom moo di ana lan moo daal di faat seen doom, waaye itam ana ban anam la ñu daal di faatoo. Waral nag jamono bi sax ñoom li nga xamante ni moom moo di seen néew mu ngi ci hôpital ngir ñëw bi ab l'enquête, waaye itam def autopsie xool dëgg-dëgg ana lan moo daal di faat ñetti xale yooyee nga xamante ni ñoom ñoo bokk benn kër bu ñu dëkk. Ñu dem itam ci diwaanu Thiès kaay wax ci violence bi nga xamante ni moom moo am diggante yaay ak doom. Foofee nag benn soxna su nga xamante ni daal moom dafa daal di tàggoo ak borom këram, am benn xale bu jigéen bu nga xamante ni toll lu 12 at. Kooku nag di doomam, waaye itam jaaxaloon ko lool di dem fu ko neex. Waral nag moom yaay gi ngir bëgg corriger doomam nag jël leen seet daal di xotti ndigg ginnaaw xale bu jigéen bi. Loolee nag sax waral ab certificat médical daal di ci am gannaaw l'hôpital bi mu ko bindee nag jébbal ko waa police. Loolee sax ci la plainte daal di sosu ci ndimbalu papa xale bu jigéen bi, daal ñu daal di plainte yaayu xale bu jigéen bi. Mbir mi nag ñu ko doon àtte rek foofee ci tribunal bu Thiès kaay, waaye itam moom yaay gi nag daal di avoué jëf ji nga xamante ni moom moo ko daal di def jëmale ko ci doomam. Moom nag leen rek moo ko nakari, moom moo di dund bi nga xamante ni doomam daf ko doon dund, ndax jàpp nañ daal kookee li waraloon mu jëlee ko kër baayam moom moo di daal fexe ba mu jub, waaye doomam ji nag yendalul fanaanul. Moom sax nee na bi may def jëf ji nii xol bu jeex laa ko defee, waaye itam lenn rek laa bëggoon mu di sama doom bu baax, ndax moom nag yemul ci ay loxo. Daanaka sax bis bi nga xamante ni moom yaay gi yëpp ñaaw yooyu la ko def, nee na doom ji waxtu 3 heures du matin la daal di ñibbisi ci këram. Moom nag fa la xolam jeexee rek mu daal di def li mu def, waaye itam nekkul benn yoon mbir mu nga xamante ni moom moo ko daal tey ngir daal di yàqal doomam addunaam. Mbir mi nag gannaaw ba nga xamante ni nag procureur daal dina déglu kàddu yooyee ne moom yaay gi nag dañ ko daal di dàq rek ba le 29 juillet ngir yoon xool ana fan la wànnent di mujjee ak i gëtëm. Démb nag ci talaata ji, ki fi nekkoon ministre des sports waaye itam nekkoon fi directeur général bu loterie nationale sénégalaise di LONASE, moom mi nga xamante ni moom moo di Lat Diop, démb nag dañ koo convoqué woon foofee ne ci locaux yu gendarmerie bu Kër Massar. Bu ñu sukkandikoo nag ba tey rek ci ay kàddu yi nga xamante ni daal jot nañ ko ci suñu naataango yi, moom it Lat Diop nag procureur moom moo santaane woon nag ñu daal di ibbi ab l'enquête ñeel nag mbir mi nga xamante ni daal ñu ngi ko doon toppee, muy daal lu toll ci 1 milliard bu nga xamante ni daal dafa nekk ci këram. Mbir moomee nag sax gannaaw bi enquête bi amee, moom Lat Diop dañ ko daal di bàyyi rek mu ñibbi këram, waaye nag bi mu génnee sax daal dinay démentir mbirum la nga xamante ni moom moo di koppar googee ne moom nag ca tàng-tàng bi sax nee na nag nangu na ni que dañ ko daal di convoqué foofee ci gendarmerie. Ci benn vidéo bu nga xamante ni daal am na ci benn waay bu nga xamante ni daal moom moo ko daal di tuumaal ni que moom Lat Diop wàllu milliard daal dina koy yor foofee ca këram. Mbir mi nag moom daal dina koy weddi ba mu daal di jeex tàkk, waaye itam di ñaan det ña nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk di ko tuumaal nag, nee na ñooñee daal nañu daal di bàyyi yenn mbiru ñaay, waaye itam ay am di jàmmam yi nga xamante ni ñoom ñëpp daanaka démb tooguñu tëdduñu, ndax nag convocation bi nga xamante ni moom Lat Diop amoon na ko. Waaye nag mu ne jamono bi képp ku nga xamante ni daal militant am nga mbaa sympathisant am, na nga daal dalal sa xel. Ñu wax itam ci mbëkk mi nga xamante ni saa su nekk rek dafay wër di fës fii ci diwaanu Sénégal. Ab gaal bu nga xamante ni nag fii la jóge woon fii ci diwaanu Sénégal nag moom moo daal di teer ca diwaanu Mauritanie, foofee ne ca large bu Nouadhibou. Gaal gi nag amul kenn ku nga xamante ni daal daal dina ciy génn àdduna, waaye nag ñoom lenn rek moo leen jaaxal moom moo di soriñu woon fenn, waaye nag seen essence daanaka jeexoon na, waaye itam amoon nañ bu baax a baax lii di problème pour dund. Ñoom nag daanaka sax luy ceeb ak dawlin ak itam la nga xamante ni daal yóbbal la woon ci seen yoon bi, loolu lépp nag dafa daal di jeex. Mu nekk nag risque bu nga xamante ni nemmeeku woon nañ ko ci gaal googee ne daal di teer foofee ci diwaanu Nouadhibou. Ba tey rek gaal googee amoon 70 migrants ci ñoom nag daanaka Am na 30 sénégalais ak benn, 10 malien ak benn ak itam 29 gambien yu nga xamante ni daal ñu ngi woon ci gaal googee ne ñoom nag sax daanaka ci foofee lañ leen daal di yóbbu mu ci Mauritanie ngir amal ab l'enquête, waaye itam xool ana naka lañ di répartir fii ci diwaanu Sénégal. BFEM bi ba tey mu ngi wéyal di am gannaaw nag benn tricheur bi nga xamante ni jàppoon nañ ko. Am na itam keneen ku nga xamante ni daal daal nañ koy jàppaat foofee ca diwaanu Mbàkke. Moom nag élève bi daanaka sax bi nga xamante ni daal ñoo ngi def seen épreuve yooyu di histoire et géographie lañ daal di gis daal mu yor ab téléphone portable. Moom nag sax gannaaw la nga xamante ni daal moom moo di enquête yu njëkk yi daal, li ñu xam ne ni moom moo di 2000 la daal di fay ngir ñu dugal ko ci benn ab groupe WhatsApp bu nga xamante ni daal foofee dañ doon toj exercice ngir mu mën koo récupérer. Mbir mi nag sax bi mu amee, moom mi nga xamante ni moom moo di xale bi dañ koo daal di expulser directement ci li nga xamante ni moom moo di épreuve yi. Gannaaw nag biñ jotee kii di ministre, maanaam ndawal ministre bi nekk foofee di inspecteur de l'enseignement et de la formation bi wuyoo ki turu Ndiaga Ba, moom nag li mu xam ne rek moom moo di mbir mi daal mënu cee wax, waaye daal am na ab candidat bu nga xamante ni dàkk nañ ko, waaye itam nemmeeku nañ ko sax candidat boobee ci ab groupe WhatsApp daal la nekkoon di passante li nga xamante ni moom moo di épreuve yi. Moom nag jamono bii sax daal nañ ko yóbbu ca police ngir ñu wóyal la nga xamante ni moom moo di enquête bi. Waaye daal ci xayma lu ëpp 20 nit daal ñu ngi woon ci groupe boobee ne ngir di passante ay exercice di ko corriger. Ñu dem itam ca jiyee ji nga xamante ni moom moo am foofee ca commune de Tassette, nekk nag benn village bu ñuy wax Ngent. Village boobee nag itam sax nekk ci région de Thiès. Foofee nag daanaka ab soxna su nga xamante ni amul lu dul 25, moom nag la ñu daal di gis mu dugg ci ab teen, jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Moom nag sax daanaka nee nañ dafa demoon rooti, waaye nag foofee la daal di rëccal daal di dugg ci teen ba, mu andi nag ab panique totale ci dëkk boobee ne waral nag yu xëyee mel ni tulleeg maale ba ni sapeur pompier ñëwee daal di génnee la nga xamante ni moom moo di néewam. Waaye boobee nag fekk na moom soxna soosee am 25 daal dinay génn àdduna. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni am na démb foofee ca village bu ñu naan Ngent, nekk ca commune bu Tassette, nekk ci région bu Thiès. Mbir mi nag jamono bii nii ibbi na ci ab l'enquête, waaye itam sax moom soxna soosee ab néewam daal dinañ ko yóbbu ca poste de santé bi ko gën a jege. Ñu wax itam ci mbir mi nga xamante ni moom moo am foofee te diwaanu Louga loo wax itam ci mbirum viol bi nga xamante ni daal sëriñ bi di wekki turu O Ndour, moom sax daanaka di ab forgeron, moom nag daanaka sax viol lañ ko toppee ci ab xale bu góor bu nga xamante ni amul lu dul 16. Mbir yi nag ni mu demee moom moo di nee nañ daal mbir mi sax mi ngi amoon atum 2022, le 22 mai sax la mbir mi daal di am. Ndax nag moom waa gi daal ni mu def rek moom moo di waxtu yi 15 heures la xaar daal bëggoon yónni xale boobee ne, waaye itam woo ko ca këram, waaye itam mu jaaree fa daal ànd ak moom ci atelier am, ci la ko daal di dóoree ab kuur, xale bi daal di xëm. Mu profité nag moom waa gi nag daal di yegg ci kaw xale bi daal di koy violé. Mbir mi nag sax daanaka gannaaw ba nga xamante ni daal yegg na ci kanamu yoon, moom waa gi nag daal dinay weddi mbir yi ba mu jeex tàkk, waaye taxul benn yoon nag procureur daal di koy bàyyi noonu. Ndax procureur daal li mu jàpp rek moom mi nga xamante ni moom moo di waa ji liñ koy toppee moom moo ko daal def, waaye itam boole ci sax li nga xamante ni moom moo di maanaam moom moo di détournement de mineur, waaye itam am relation sexuelle ak nga xamante ni daal ñoom ñoo bokk benn awra. Mbir mi nag daanaka sax procureur gannaaw ba nga xamante ni daal jàng na mbir yi daal di woon sàkku ñu daal tëj 10 atu kaso moom waa joojee ne. Waaye nag ca mu gëntal ga nag chambre criminelle daal di acquitté la nga xamante ni moom moo di viol, waaye itam nag daal dina reconnaître coupable waa joojee ne comme pédophile. Moom nag daanaka sax ca mu gëntal ga li nga ko tëj moom moo di 5 atu kaso yi nga xamante ni daf ko daal di tëdd. Ñu wax itam ca jiyee ji nga xamante ni moom moo am foofee ci diwaanu Madina Gounass, askan wa nag ba tey rek daal di am naqar ak tiis. Gannaaw nag li ñu jàpp rek moom moo di ab auto gendarmerie bu nga xamante ni daal dafa mbëkk benn waaye bu nga xamante ni am na 65. Mbir mi nag sax nee nañu daanaka dañ doon jàpp ay nit yu nga xamante ni dañoo laale woon ci mbir yi xewoon foofee ca diwaanu Madina Gounass ca bisu Tabaski. Mbir mi nag ba tey rek ci enquête yooyu lañ nekkoon, waaye nag moom waa ji ci anam boobee daal la daal di génne àdduna, wala nag askan wi daal di mer ba ni futt. Nag ñoom jamono bii lenn rek la ñu bëgg, ñu jàmmal leen, ndax boobu ba léegi kenn mooy leen jàmm, kenn mooy leen salaam. Mbir mi nag jamono bii mi ngi ci ay loxo yoon, ndax yoon ibbi na ab l'enquête ngir xool dëgg-dëgg ana lan moo faat kookee am 65. Ñu dem itam ci diwaanu Sédhiou, wax itam ci dispositif bi nga xamante ni préfet Modou Guèye daal na koy jël ngir daal di def daal bépp lu nga xamante ni ay cérémonie la ci lii di maanaam wàllum génnum kankurang.
Mu jël ci ay matukaay yu mat sëkk, ndax loolee sax nee nañ bi yoon 1er août ba 30 septembre nag mbir mi dafa génne. Loole nag li ñu ci bëgg rek moom moo di mu bañ a perturber la nga xamante ni moom moo di année scolaire bi, ndax yenn saa activité yooyee dafa daan dem ba làmbante ak lii di année scolaire bi. War a nag ren gii nii lépp lu nga xamante ni daal matukaay la ngir aar askan wa, préfet jël na ko. Waaye itam sax am na ci ay yoon yi nga xamante ni moom kankurang ba du fa mën a jaar ngir assurer sécurité askan woowee. Ne jamono bii nag mbir mi nag nekk lu nga xamante ni daal askan wi dañ koo daal di saluer bu baax a baax, ndax jàpp nañ nga daal yenn saay kankurang bu daal génn dafay andi sax ay jàppante diggante askan wi ak ñenn ña nga xamante ni ñoom ñoo fare ci kankurang boobee. Ne moom njiitu réew mi nag, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, war a dem tey jii ca diwaanu France ngir dem nag wuy ji ka nga xamante ni moom moo di Emmanuel Macron ci benn sommet international bu nga xamante ni daal dañ ko ci invité ngir maanaam ñeel sport pour le développement durable. Mbir moomee sax war a am le 25 juillet. Moom mii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag, bii mooy ñaareelu yoonam nag muy dem foofee ne ci diwaanu France. Mu nekk nag lëkkaloo bu nga xamante ni daal ñu ngi gis ne que saa su nekk rek mu ngi gën di tax ba sax ñu bëri daal di commentaire ne kat ba xam Macron gannaaw Macky Sall, est-ce que itam nag narul am relation bu dàq digganteem ak ki nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu wax itam ci bureau sixième législature du parlement de la CEDEAO bi nga xamante ni daal mu ngi wéyal di am foofee nag, ka nga xamante ni moom moo di député sénégalais bi, waaye itam bokk ci parlement CEDEAO, di Guy Marius Sagna. Moom nag ay kàddoom jàpp nañ daal dafa ëpp, waral nag foofee ne sax ña nga xamante ni daal ñoom ñoo bokk ci kuréel googee di àdduwaat kii di Guy Marius Sagna ngir mu gën a bàyyi xel nag ci yenn kàddu yi nga xamante ni mu ngi koy yëkkati jëmale ko ci institution yooyee. Ne loolu sax mel ni daal frein à main bu nga xamante ni dañ ko bësal gannaaw nag kàddu yi nga xam ni moom ba moom mii di Guy Marius Sagna mi ngi woy di ko yëkkati jëmale ko nag ci CEDEAO ak ña nga xamante ni noonu la ñuy doxalee. Ñu tëjee ko ci wàllum Thiès kaay, wax itam ca suspension bi nga xamante ni daal moom njiitu réew mi jëloon na ko ci zone boobee ñu naan Mbourkat. Loole nag ka nga xamante ni sax moom moo di moom njiitalu mouvement Thiès d'abord nag, li muy dénoncé rek moom moo di suspension procédure domaniale yi nga xamante ni ba tey jii nii ñu ngi koy dund. Moom nag li mu jàpp rek moo di foofee di Mbourkat daal am na ci ay bërëb yu nga xamante ni jamono bi nguuru Sénégal war na cee dox, ndax am na ci borom kër yu bëri bëri yu nga xamante ni daal foofee la ñu gis seen nakar, ñi ñu gis seen kër daaneel leen, ñi itam gis daal ba tey jii nii mënuñoo jot seen kayit ngir mën a am terrain bu ñu dëkk. Loolu lépp nag moom mi nga xamante ni daal moom moo di maître Habib Vitin, moom li mu bëgg rek daal moom moo di nguuru Sénégal daal di gestu askan woowe, waaye itam fexe daal ba jël ay décision yi nga xamante ni dafay mat sëkk ngir fexe daal ba askan wi bépp jafe-jafe bu nga xamante ni am nañ ko ca Mbourkat mu daal di nekkaat lu nga xamante ni ay nettali dong lay nekk. Mbokk yi, mu ngi noonu li moo gënoon fës tey ci xibaar yi, di leen jox di daje suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.